Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen wax nag seen Hamalma TV mu ngi ci lim bu sumb woon ba léegi rek, mooy cagnotte Kopar Express boobu noonu nga xam ne dañ ko créer ngir ngeen soutenir seen Hamalma TV pour ñu gën a mën a am ay matériels yoo xam ne soxla nañ ko, te xëy na amaana poste bi matale wu ko. Di sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax. Di wax nag lien vidéo bi mi ngi ci suufu description bi. Premier lien bi nga njëkk a jot rek, ma nga ci laal, nga dem directement ci Kopar Express, nga yónnee ci fa li ñu fa bëgg a yónnee, wala tamit mu nga ñu koy yónnee par Orange Money wala Wave ci numéro boobu ci 77 911 75 66. Boo ñu ci yónnee rek, incha Allahu rabbi, dinañ ko jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak mer di wax ne mu ngi xas seen yàlla yi, di dofloo seen xel yi, di ayibal seen diine. Ñu ne loolu daal li koy faj rek mooy rokk mi rokkaani. Saa bu waxatee lu ñaaw ci suñu yàlla yi, ñu dal ci kawam. Faf yonent bi ne tëll ci seen biir, ñu daal di tëb attaqué ko. Ñoom ñépp commencé nag naan ko: yow yaa fi wax nangam ak nangam ak nangam, yow yaay xas suñu yàlla yi, yaay ayibal suñu diine ne du diine dara, yaay ŋàññi yàlla yi nga xam ne ñoom la ñu gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddiwul, ne leen: ana alladi aqulu dalik, loolu ngeen wax yépp maa ko wax. Maa wax ne seen maam yi ak seen baay yi ay dof lañu woon, ndax defar yet ba pare ne mooy sa yàlla, loolu ku ko def ab dof nga. Jaamu loo xam ne du dégg du wax, loolu ku ko def ab dof la. Te seen diine baaxul, ndax du diine jikko. Am benn waay bu jóg fekk yonent bi kaala gi mu kaala woon sallallahu alayhi wa sallam, waa ji xoj ko ci kaala gi ba sang bi xawoon na ñàkk bakkanam, ndax waa ji daf di borom doole, di borom kattan, daa di tëb rekk, daa di tabarakallahu boole ñaari kolu mbubbam ya wala kaalaam nga, daa di ko cay xoj ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sonn lool. Fa qaama Abu Bakrin radiyallahu anhu duuna wa huwa yabqi wa yaqul: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah? Ndeysaan, di ko baamtu rek: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah? Seydina Abu Bakrin daal di jóg songu waa ji, tàqale kook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waa ji dafa bett yonent bi bettaay goo xam ne na mu ko xojee ci kaala gi, bu Seydina Abu Bakrin jógul woon rek musiba mën naa am. Seydina Abu Bakrin jóg jàpp waa ji, sànni ko fële, ne ko nag: ataqtuluuna rajulan, ndax da ngeen a bëgg a rey waajoo xam ne dara nekkul bàkkaaram lu dul an yaqula rabbi Allah, lim ne yàlla mooy sama boroom, lool rekk ngeen ko bañe ba tax ngeen koy fexeel bëgg ko rey. Daldi jooy nag jooy yu metti, ndax ku woyofon xol la, tabaarakallaahu. Te lépp lu ñu def yonent bi mel na ni tabaarakallaahu moom lañ ko def, wala ñu def ko njabootu boppam. Cofeelam ci yonent bi jéggi woon na dayo. Mu daldi jooy ngir li ñu doyadal kilifaam, doyadal ki nga xam ne moom la yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala lu mu bind jëmm joojoo tax, mu di Seydina Muhammad, nga xam ne ku fi séddu ba am cër ci moom nga ko amee, kuñ fi fonk ci moom leen la fonke, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama taslima.
Bi ñu gisee Abubakrin ci caractère bi, bi ñu ko gisee ci yiw gi ak yar bi, tabaarakallaahu, ñu xam ne def nañu erreur. Su man sarafu anhu, ñoom ñépp ñu ne wëlbét daal di dem. Ñu ne loolu ba tey histoire mu ngi ko bind ci caay-caay goo xam ne Quraysh defoon nañ ko ngir taruk noone ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni def na al isra wal mi'raj, faqad taxaddasa Muhammadun ila ahli Makka bi anna Allaha asra bihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa wa annahu salla hunak wa saxira almushrikuuna min hada alxadis. Dégg nga, ñu ne yonente bi mu jógee ci rañaanam dafa waxtaan ak waa Makka, ne leen biig day Yàlla yóbbu na ma Jérusalem ci guddi gi, ñëw naa ba ca jàkk jëma julli fa, jiite fa yonent yépp. Yéeféer yi nga xam ne ñoo ko waroon doon ko déglu commencé di ko reetaan, naan waa ji daal moo mën a wax la ca gannaaw dëgg. Diggante Jérusalem ak Makka, maanaam dox bi waxuma la sax 2 fan, 3 fan, 4 fan, waaye weer sax jeexalu ko. Kon moom naka la fi mën a jógee ci guddi gi dem Jérusalem, jóge fa yéeg ca kaw dem ci asamaan yi dellusiwaat? Wa saxira al mushrikuuna min hada al xadis. Sikk nag commencé di dal ñu bari ci jullit ñi, ñi nga xamante ni jotoon nañu tuub, ñuy commencé am xel ñaar, naan waa ji mbaadu raba ko jàpp yee. Dégg nga, ñu bari faf murtat. La leen murtat loo mooy mënuñu gëm li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, jógee ci benn guddi Sénégal masalan dem fi Amérique dellu siwaat, tabarakallahu, te bët setul. Waxuma sax dem fi Amérique, waaye yéeg dem ci aw kaw asamaan yi dellusiwaat. Loolu wax dëgg Yàlla ku fi waxoon pour ñu gëm la dana jafe. Moo tax ñu bari ñu tuuboon, loolu tax na ñu tubbi, ndax dañu jël mbir mi teg ko ci xel, te ci diine nag am na foo xam ne xel kontewu fa. Waaw, ngëm rek moo la fay dimbali, waaye boo bëggee jëfandikoo sa xel da ngay daal di weddi Yàlla. Moo tax fii loolu rek nga fiy jàng, mooy am na ci diine loo xam ne soxlawuñu ci sa xel, sa xol rek lañ ci soxla. Waaw, mooy nga gëm ko. Amaa nag boo ko bëggee teg ci xel, fa mu lay yóbbu mooy weddi Yàlla. Moo tax ñii dañoo mujj weddi Yàlla. Moo tax Seydina Abubakrin bi nga xamante ni wax nañ ko ne ko sa waa ji day nee na dem na Jérusalem ci guddi gi, te ñun bu ñu yoree gëléem jëm Jérusalem balaa ñu fay yegg fokk mu mat weer. Waaw, bu ñu waree jógee Makka jëm Sham, aller bi weer la, retour bi itam weer la. Kon daanaka 2 weer mooy tukki min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa.
Kon nag moom nu mu ko mën a defee ci benn guddi? Ñu ne ay yazhabu Muhammadun zalika fi laylatin waxida wa yarjic ila Makka, wartadda kathirun mimman aslamu. Loolu tax na ñu bari daal di murtad. Nee na ñu daw nag dem ci Abu Bakrin, ngeeju woon ci moom pour mu weddi, ndax gis neen occasion boo xam ne dana tax Seydina Abu Bakrin weddi. Ñu kontaan lool ne ko amee solo nii, gëme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ko bàyyee rek diine ji dafay daldi jëm kanam, te boo sàgganul suñu xërëm yi dootuñu fi amati doole. Kon nag suñ pexe ñun waa Màkka mooy fexe ba Abu Bakrin weddi. Ñu daw indil ko xabaar bi. Dégg nga, zahabu ila Abi Bakrin, dégg nga, ngir li ñu xam ci ngëmam ak àndam bu dëgër ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa dakaru lahu ma yaquluhu an il isra. Ñu nettali ko nag li nga xam ne yonent bi waxtaane na ko ca jàkka ja ci dem bi mu dem Jérusalem ak yéeg bi mu yéeg ci kaw. Wante Seydina Abubakrin bi nga xamante ni xabaar bi wax nañ ko ko, ni leen xabaar ba jaaxale moom jaaxalu ko, ndax koo xam ne yonent bi dafa ñëw sallallahu alayhi wa sallam ne ko Seydina Jibril ñëw na fekk ma ca xunt ma, ne ma ab yonent nga, Yàlla la yónni, wàccee ci man alquran sans xalaat, amul benn sikki sàkk, mu daldi gëm ca saasa. Kon kooku itam boo ko indilee xabaar bu mel nii, tabaarakallaahu, la ko daloon ca bu njëkk ba rek moo koy dalaat ci bu mujj bi, te mooy na mu gëme woon bële rek lay gëme waat bii. Moo tax kéemtaan nekku ci. Moo tax qaala Abu Bakrin wa qad tawallahu dahsh lima samia, mu ne leen innakum, dégg nga, tukadibuuna alayhi. Qaalu bala, ha huwa daaka fi lmasjidi yuxaddisu nnaas. Qaala Abu Bakrin wallahi la in kaana qad qaalahu laqad sadaq. Seydina Abu Bakrin ne leen waaw, loolu mu leen wax da ngeen koo gëmul, loolu muy nettali ci jàkka ji da ngeen koo gëmul. Ñu ne ko xam nga ne gëmuñu ko kay. Seydina Abu Bakrin ne leen wallahi giñ naa ci Yàlla ne su fekkente ni lii ngeen fi nettali moom moo ko wax, giñ naa ci Yàlla ne li mu wax dëgg la, jóge na Makka dem Jérusalem, jógewaat Jérusalem yéeg ci kaw, dellu siwaat te bët setul. Loolu gëm naa ko. Ñu ni ko lu tax? Mu ne innahu la yuxbiruni an alxabara la yatihi min Allahi min alsama ila al ard fi saa min leylin aw nahaar fa usaddiquhu, fa hada abad mimma tujibuuna minhu. Mu ne koo xam ne bis bu ne mu indil ma xabaar bu jógee asamaan ñëw ci suuf ci benn waxtu, te diggante asamaan ak suuf moo gën a sori Jérusalem ak Makka, benn mu ñëw ci waxtu guddi wala waxtu bëccëg, ma koy dëggal ca loola, gëm ko ca lool, duma ko ca weddi lu toll ni tarfatal ayn. Kon na ko laa koy mën a weddee ci lii, te lële moo gën a yéeme. Bu ñëwee ne ma Yàlla kat moo ne Seydina Jibril na ñëw, Seydina Jibril jóge ca kaw asamaan ñëw, Ne ko Yàlla nee na iqra bismi rabbik, wala yaa ayyuhal mudaththir, wala yaa ayyuhal muzammil, mu di alquran, mu jox ma ko ma koy jàng te gëm ko. Te alquran jooju fa mu jóge moo gën a sori fi yonent bi jóge ak fa mu jëm. Fa alquran ji jóge ak fii mu jëm si foofaa gën a sori, te dëggal naa ko ci loolu. Kon nag naka laa koy bañ a dëggale ci lii? Seydina Abu Bakrin radiallahu taala anhu, Seydina Abu Bakrin radiallahu taala anhu, bi nga xamante ni wax na leen loolu, mu ne leen waaw, nañ leen dem nag ma xool li ngeen wax ndax dëgg la wala déet. Jaa Abu Bakrin radiyallahu anhu ila almasjid wastamaca ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam yasifu bayt almaqdis, wa kaana Abu Bakrin qad jaahu, falamma atamma annabiyu sifata almasjid alaqsa qaala Abu Bakrin: sadaqta ya rasul Allah, sadaqta ya rasul Allah, sadaqta ya rasul Allah. Wa yawma idin daa Muhammadun Aba Bakrin bisiddiq. Seydina Abu Bakrin ànd ak mbooloo moomu bëggoon ma weddi, taxoon ñu indil ko xabaar bi ak lam leen wax. Ànd nañoo ak moom ñëw ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nettali tabaarakallahu nit ñi xew-xewu rañaan gi. Nee na Seydina Abu Bakrin taxaw déglu ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nettali ba mu jeex. Seydina Abu Bakrin ne ko: sadaqta ya rasulallah. Lu tax mu ne ko sadaqta ya rasulallah, wax nga dëgg yow yonent Yàlla bi? Lu tax? Parce que Seydina Abu Bakrin commerçant la woon, daan na tukki di dem Cham di jëndi marchandise ak di jaayi foofu. Te comme mas na dem Jérusalem te dégg na ni yonent bi nettalee Jérusalem na noonu la mel, te moom mas na faa dem, mu ne yonent bi wax nga dëgg. Dëggalu ko ci loo xam ne musu ko xam, waaye daf ko dëggal ci lu mu xam. Yonent bi mosul dem Jérusalem, mosu fa dem. Seydina Abubakrin mas na faa dem. Ñi nga xamante ni mosoon nañu dem Jérusalem ak ñi demul ñépp ñu nga toog ca jàkka ja. Yonent bi di leen nettali jàkka ja na mu mel, na Jérusalem mel, masjidul Aqsa. Seydina Abubakrin moom kon comme nit ku honnête la, tabarakallahu, mu ne yonent bi nii nga ko waxee day noonu la mel, ndax dem nañu fa te ku naa fekkul ci ñun xam ne nii nga ko waxee noonu la demee. Bis boobu nag la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee as-siddiq. Buñ la laajee kañ kan moo tuddee Abu Bakrin, Ababakrin kan moo ko tuddee as-siddiq, neel yonent bi. Buñ la laajee kañ lanu ko tuddee as-siddiq, nga ne keroog ba mu dégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jàkka ja mu nettali mbiru rañaan gi, ca la waxee yonent bi ne ko sadaqta ya rasulallah, wax nga dëgg yow ki Yàlla yónni. Yonent bi ne ko yaa Aba Bakrin anta siddiq. Seydina Abu Bakrin wa kalimatu Abi Bakrin fi l isra tadullu ala idrakin taam lil waxyi wa risala. Ñu ne Seydina Abu Bakrin suñ boroom moo ko defal ak jagle, mel ni dafa mooñaale ci moom mu dégg waxyu, dégg li ñuy tuddee message. Nga xam ne bu nekkee ku Yàlla yónni daf koy teel a xam, daf koy teel a xam. Xam nga am na ñoo xam ne aajowul ñuy dugg maanaam ci école pour way, ndax dañuy judduwaale mën a way. Am na ñoo xam ne aajowul ñuy dugg ci école di jàng football, ndax dañuy judduwaale mën a football. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Boo gisee ni mu tafee Seydina Abu Bakrin ci wetam, ndax xam na ne am na ay may yu nekk ci Seydina Abu Bakrin. May yooya bokk na ca mooy Yàlla daf ko waajal ci mu dégg waxyu, dégg risaala. Moo tax musul nangu Seydina Abu Bakrin sori ko. Waaw, musul nangu Seydina Abu Bakrin sori ko. Loolu tax itam suñ Borom subhanahu wa taala tànnal ko yonent bi mu nekk àndandoom ngir mu mën di ko jàppale, tabarakallahu, ci responsabilité bu rëy bi nga xam ne tegu na ci loxoom. Moo tax moom Seydina Abu Bakrin mu mujj rek mel ni ka shajara at-tayyiba athluha saabitun wa far'uha fi sama. Waaw, garab googu nga xam ne yaxludu atharuhu ala zamani bi fadlillah, fala sultaana lizamani alayhi wala yati alayhi nisyaan. Moom Seydina Abu Bakrin. Moo tax Seydina Abu Bakrin radiallahu taala anhu, bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na jullit ñi pour ñu gàddaay dem Éthiopie, Seydina Ousmane gàddaayoon na dem, te ku ne xam na ne bokk na ci saxaaba yu mag yi, waaye yonent bi mosul nangu Seydina Abu Bakrin gàddaay dem Éthiopie. Daf ko réservé ci wetam, tabarakallahu, ndax mooy ndëgër laay li nga xam ne moom la Yàlla teg ci wetam, mu wettili ko lool ci woote bi ak li daawa bi di metti ak li ci nekk ci lor ak yépp. Bu yonent bi masaana gis Seydina Abu Bakrin ci wetam, diis diis yu bari dafay daldi wàññeeku. Moo tax ba ñuy gàddaay di dem Éthiopie, bàyyiwu ko mu dem, daf ko wax na toog ci wetam. Kon Seydina Abu Bakrin mu ngi noonu, commerçant la woon, wante yunfiqu julla waqtihi fi suxbati rasul wa fi ximayati duafa allazina aslamu. Seydina Abu Bakrin mujj na xaw a mel ni dafa woyefal commerce am ngir ñaar, ngir li ëpp ci ay waxtoom mu nekk ko ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak itam défendre lompoñ yi nga xam ne ay néew ji doole lanu, tuub nanu, ñu leen di rey, di leen sonal. Moom Seydina Abubakar moo leen doon aar, di leen jënd ba pare di leen jox ñuy lekk. Nee na itam mujjoon na mu xaw a woyofal commerce am. Lu tax? Ngir jàppale yonent bi ci message bi, di woo nit ñi, di leen dugal ci lislaam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul nangu mu sori ko. Ba gis ngeen ne sax ci gàddaay gu mag gi, ku tàggu yonent bi di gàddaay mu ne la demal, tabaarakallaahu. Kenn rek la téye ci wetam, fas yéene ànd ak moom, muy Seydina Abu Bakrin radiallahu taala anhu. Kon mu mel ni yonent bi tànnul rakkam di Seydina Ali ibn Abi Talib, déedéet, jox na ko beneen fonction, ca moo di Makka tey day jël neen décision bu rëy, te moo di buum yonent bi jël bakkanam. Daje neen ci seen assemblée waxtaan, ci benn kàddu lañu d'accord, mooy tànn 40 ndaw yoo xam ne ñoom ñëpp ci famille bu mag la ñuy bokk. Su ko defee Ñu songandoo yonent bi rey ko. Bu ñu ko reyee, Banu Hashim duñu mën a topp deretam. Tabaarakallaahu, 40 famille ci biir Makka. Su ko defee alal rek leen mën a laaj, te bu boobaa bu ñu dajaloo fay ko. Ñu waxtaan ca loola ba daje jàpp guddi goo xamante ni nag ndaw ñooñu ñëw nañ ca buntu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di ko xaar pour mën a def loolu nga xamante ni waxtaane nanu ko, te moo di boom koo xam ne tey bu ñu ko boomoon, amaana man mii danaa lekk tey lépp loo xamante ni waruma ko woon a lekk, te moo di mbaam xuux ak yi mel ni moom. Danaa naan lépp loo xam ne waruma ko woon a naan, te moo di sàngara. Danaa am beneen melokaan ndax dama dul jot ci lislaam. Ki nga xam ne tey moo wasaare ak njub ci àdduna bi ba baaxal kilifa yu bari ba ñu mën a roy ca kilifa yooya, yonent bi nga xam ne tey moo baaxal suñu maam ja Abdul Qadir Jilani, yonent bi nga xam ne moo baaxal tabarakallahu suñu maam ja Cheikhuna Ahmed Tijani radiallahu taala anhu, yonent bi nga xam ne ci moom la Cheikh Omar Fouti baaxe, ci moom la Cheikh Ahmad Bamba baaxe, ci moom la Cheikh Sidi Hadj Malick Sy baaxe. Yonent boobu buñ ko reyoon keroog ci guddi googu, mbaax gi fa lay yem, du yegg si mukk ci ñun. Saay-saay soosu Yàlla mottilewul seen pexe, ndax rëccal na ab yonentam ne ko gàddaayal nga dem. Keroog yonent bi rakkam la bàyyi ca kaw lalam, muy Seydina Ali ibn Abi Talib, ne ko wuutuma fi ndax am na ay ndénkaane yu ma war a delloo te bëgguma ko yóbbaale, boo xëyee nga joxel ma ko. Daa di dem nag ci kër Abu Bakrin, fas yéene ànd ak moom. Kon jëmm jooju ca gàddaay yu njëkk ya ca Éthiopie nangul woon mu dem, ndax daf ko bëggoon a réserver mu nekk ci wetam. Ci gàddaay gu mag gi itam bëggul mu dem moom dong, ni Umar ibn al-Khattab demee, ni Hamzatu ibn Abdul Muttalib demee, ni Seydina Ali ibn Abi Talib demee. Déedéet, yonent bi dafa tànn Seydina Abu Bakrin pour mu ànd ak moom. Moom la borom bi wax ne id huma fi lgaar iz yaqulu li saaxibihi la taxzan inna Allaha maana. Kooku moo di Seydina Abu Bakrin radiallahu taala anhu. Kon mbokk yi, jëmm jooju nga xam ne balaa ñoo wax ne Seydina Omar moom la Yàlla dëgëralee lislaam, nanu wax ne Seydina Abu Bakrin mooy ndëgër lay lu njëkk li Yàlla dëgëralee lislaam, muy fondement bi nga xamante ni tabaarakallahu ba léegi ci la lislaam taxawee gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tegandi foofu suñu baaraam. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw